88 628 98 98 moon ñu daal di door jotaay bi. Bokk na ci coow li aju nag ci wàllu recrutement fonction publique yi, ndaw yi nag ak seen i nag chômage, ñàkkum xëy. Naka ngeen ko jàngatee ak sélection bi ñu jàpp ne arbitraire daf ci dugg? Bokk na ci itam ñàkkum ndox moomu ak feebaru mbas mi yi woy ba tey. Ñu jël auditeur bu jiitu ci ligne bi bitim réew, 33 841 22 33. Ñu jël ku nekk ci ligne bi.
Mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom. Mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa dootuma.
Allo, salaamaaleykum, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi.
Alaaji Adama Ndione, na nga def?
Waaw, ñu ngi fi, ñu ngi sant Yàlla bu
Moussa Ciss, Morolan.
Ciss, ñu ngi lay nuyu.
Jox la nuyoo waa Morolan yëpp.
Ñu ngi leen di fay ñoom ñëpp.
Di ñaan Yàlla koor gi ñu commencé, yal nañ ko àggale jàmm. Ñu ko commencé ci jàmm, yal nañ ko àggale noonu ci jàmm ak salaam. Waaw, xam naa dana xaw a metti ndax président yéenam rek la wax. Wutal ndaw ñi liggéey. Yéenam la wax. Te nag nit ki wax nga mëtal li nga wax, Yàlla rek ko mën. Ba tax si maa ngi ñaax ndaw yi, muy samay doom ak muy samay jarbaat ak ñoom ñëpp. Kenn ku nekk loo xam ne mën nga ko def, man defi ko. Boo dee maçon, boo dee mécanicien, boo dee tôlier, boo dee soudeur, boo dee ferrailleur, boo dee plâtrier, demal ci sa métier yooyu. Ñi nga xam ne nag xëy na amuñu métier waaye am nañu njàng, xëy na Yàlla mën na def seen sas nekk foofu, waaye du ñëpp nag. Ku yaakaar ne président de la République mën na la wutal liggéey ndawu Sénégal yépp, da ngay nax sa bopp. Sabab lul nag, boo sababloo Yàlla mën na ci ànd. Kon may ñaan képp koo xam ne daal sa wërsëg ci biir, Yàlla na nga bokk ci ñuy jël nga liggéey. Mos a yéen tamit ñiy def instance, ñooñu jël leen, maanaam ñi nga xam ne ñu ngi ci instance ci entreprise yi, hôpital yi, wala ci dis wala ci nangam nag, ñooñu daal nañu leen jël parce que mën nañu métier ba pare. Mais jël koo xam ne day tàmbalewaat, loolu day indi erreur. Maa ngi ñaan jàmm ci réew mi, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. École yi nañu góorgóorlu, université nañu ànd ak dal te xam ni njàng moo leen fa yóbbu. Ñaan waa Morolan koor gi yal na Yàlla def ci jàmm. Képp ku ñaan yal na Yàlla nangu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf Malick.
Ah, ñu daal di xaar keneen jël ko, Pape Lay ba tey ci ligne bi. Ñu woy jotaay wax sa xalaat, 88 628 98 98. Allo, allo, salaamaaleykum.
Allo, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Maam Mor di Patte d'Oie moo lay siyaare.
Maam Mor, waa, ñu ngi lay delloo siyaar bu baax.
Ci koor gi ba tàngut, di siyaare bu baax sama ñetti ustaas foofu, dina ñaan gudd fan ak wér ak xéewal. Ah, xëyum ndaw ñi moom, lépp lu ci waay mën a def rek jàppale ko président njiitu réew mi. Na da nga ko war a def, na ci ñëpp jàpp. Parce que réew mi sunum réew, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Maire yeeg fépp foo xam ne war nga faa recruter ay nit, da nga ko war a def. Ku mel ne la Abdou Lahad Ka, maire Touba, ba barki démb doo nga recruter na 300 nit. Xam nga ñooñu ñëpp defee na ñoom, bu soobee Yàlla xëy mi moom néew ma ñëpp daañu am fu ñu jàpp, waaye dana ci bari ñoo xam ne daañu liggéey. Bu nit boo demee Fatick it, ku mel ne monsieur le ministre Makhtar Ba it recruter na ay nit, jël ay nit ñoo xam ne dañuy liggéey ci dëkk ba. Xam nga bul xeeb dara, bu leen xeebal salaire bi nga leen di jox, parce que nit ko amul lu mu jàpp, loo ko defal rek day doole sant Yàlla. Fu ne ñu nga fay jéem, fu ne monsieur le ministre ma nga fay jéem a dugal ay nit pour ñu liggéey. Ah, bu moroomam defee noonu, moroomam def noonu, waaye nañ bàyyi croiser bras naan président naan na ci ñëpp jàpp. Réew mi sunu réew, xale yi suñuy xale, ñëpp war a liggéey. Buñ ci bàyyee suñu laaj, buñ ci war a bàyyi rek, bu soobee Yàlla xale yi daañu am xëy. Xam nga 300 nit Abdou Lahad Ka maire Touba def ko ak keneen ak keneen, loolu day daal di am solo. Loolu day buñ ci bu yàggee xëy mi dana avancé. Bu dee ci wàllum ndox mi nag, manque gi métti na, foo ko takk wees na ko ci. Dégguma ministre bi def benn réaction. Ministre yëpp kenn ku ne lañ la dénk wax nga ca, waaye dégguma moom mu wax ci ndox mi benn kaddu. Mais nit bi ñu la dénkee dara da nga cay wax. Fu mel ne Touba fi nii ndox dafaa jafe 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 ak tàngooru métti woo fa nekk. Forage ba nekk Baxdaad bu mu paane ba léegi kenn xamul kañ la. Li ko dalee ca Baxdaad ba ci Hizbut Tarqiyyah ci asale lu yooyu yëpp mënuñoo am ndox. Guddeeg ba ci suba ngoon foo leen toll ñu ngi kar ay saret. Xam nga loolu yi war nañ cee wax daal. Ba sëñ bi dafa mujj woo Abdou Lahad Ka ne ko tàllal naa la ci loxo ci mbirum ndox mi, nga jàppale ci, am naa ci yow yaakaar. Ndax université bi mu la joxoon rek doy na ci man firnde ji wóor ni man boo ci duggee sa loxo ndox mi dana dootu manqué. Mu ngi ci kër kër ci am nañ ci yaakaar dana ko àggale, ndax jàmbaar la, ko bëgg Touba la, Touba rek la am. Merci beaucoup.
Ñu daal di xaar keneen ci ligne bi jël ko, Pape Lay ba tey ci jotaay wax sa xalaat, 88 628 98 98. Allo.
Oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Adama.
Waaw.
Député Moussa Cissé.
Cissé, ñu ngi lay nuyu waaw.
Adama, maa ngi masawu waa àll bi, mais Adama, di dal waa àll bi métti na de.
Mooy.
Maa ngi dégg waa Ndakaaru di jàmbat sax, waa àll bi wallaay dañuy àll bi moo gën a métti. Xam nga lan moo xew ci Adama ci àll bi?
Mooy.
Te maa ngi ñaan seen correspondant bu nekk Kaolack, Mamadou Camara, nañu dimbali ngir Yàlla mu dem région de Kaffrine. Fexe ba dem ay Patte Cangaay, fexe ba dem ay Jokkul, dem ci ay àll boobu mu gis lan lañ nekkee léegi. Xam nga lan lañ xewal léegi?
Mooy.
Am nañ benn oto boo xam ne mooy wàqi teen yu njëkk yi fi nekkoon, parce que teen yi dañ leen bàyyi woon ñu yàqu. Tey population bi lu ne dëkk boo ne ñooy def ay cotisé seen 300 000, seen 400 000 pour ñu wàqi leen teen, ñu delluwaat ci teen rooti fu ne. Loolu moo xew léegi Saalum. Delluwaat ci teen, waxuma Macky Sall dafa fekk Abdoulaye Wade defoon fi ay forage, dëkk yu bëree bëree bëri ferme seen teen yi. Tey nag ñu ngay wàqi teen yi, dëkk yëpp a ngay cotiser, di cotiser ay 300 000, ay 400 000 francs, dafay benn machine boo xam ne dafa ànd ak otoom di leen wàqi, ñoom ñu delluwaat ci seen bëggam loxo ma. Loolu moo dellu si waat, loolu mooy delloo réew gannaaw. Réew moo xam ne dañ la koo joxoon pour nga yokk réew mi, ñi nga fekkoon ñu yore woon seen robinet, seen i forage boo am na forage yoo xamoon ne am na capital ay 30 millions, 20 millions capital ci seen kees. Tey ñoom ñu nangu ñëw nangu ko ci population bi, jox ko benn société boo xam ne xam nga ay société lañ ko jox seen i xarit, ñu jël société yooyu. Tey li nga xam ne moom la ñu amoon comme capital nangu nañ ko, daane nañ forage ya, population bi amatuñ ndox yuñ naan. Tey li leen dese mooy dem di wàqiwaat seen i teen, baar xel jigéen ñi wutiwaat buum ak goj di rootaat comme jamono colonialiste ya. Est-ce que lii mooy réew? Est-ce que lii moo taxuñ jox Macky Sall réew mi?
Waaw, ñu daal di xaarati keneen ci ligne bi, jël ko. Mu ngoog ñuy ponk wax sa xalaat yi, jafe-jafe ndox mi ci la daal di bokk, wàllu mbas mi, waaye itam li aju ci wàllu recrutement. Allo, salaamaaleykum, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam ba.
Allo Adama, naa def?
Waaw, maa ngi fi.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu sa auditeur bi ma dugal, di nuyu waa Sénégal yëpp. Di la wax ni la fonction publique dana am jafe-jafe pour jël ay xale dugal leen fa, parce que tant que bàyyiwuñu képp ku sa parti daanu wala nga ànd ak pouvoir, pouvoir ba daanu, nga daa dem daal di transhumant ci beneen pouvoir, ñu jël la dugal la fa, te yow liggéey boobu ñu la jox foofu moomoo ko, mënoo ko. Loolu moo waral fonction publique di am problème. Tey jii boo demee fonction publique, boo seetloo di nga gis ay communicateur traditionnel ak ñoo nga xamante ne bu ñu xëyee liggéeyuñu dara, ñu utal leen ay salaire foofu, ni leen léegi dee leen dugg ci télé ak rajo yi di ñuy défendre, weer bu dee ngeen ñëw jël ci 150 000 wala 200 000, dem leen ci saas yi wala ci daas daas. Noonu la. Loolu moo waral Sénégal am problème. Régime bi xam na loolu, régime yi ci bëri yi fi jaar xam nañ loolu. Kon Sénégal du dem fenn. Li ci des moom mooy rek Sénégalais yi daal ni ñu dem lijjanti seen carte électeur rek, lijjanti fan la ñu war a voté, ñu préparer élection yi, campagne. Ñuy dugg ci rajo yi di tagg ñeen ñi ak di leen défendre, am nañ ci droit, mais patriotes yi bëgg Sénégal nañu dem lijjanti seen i carte électeur. Élection locale yi bu ñëwee, maire bu fi nekk ak ñi nga xamante ne seen mandat jeex na depuis 2019, ñu raxas leen ñoom ñëpp ak ñi ànd ak Macky Sall, teg fi ay patriotes, teg fi ay xale, teg fi ñoo xamante ci diaspora bi lañ nekk, indi ay financement, ñu financé réew mi, réew mi avancé comme États-Unis. Loolu laa leen di wax, di leen sant, di leen gërëm, naan leen one love, maar américain forever.
Pape Lay, bu fekkee waxtu yi des na ñu jël keneen, kon jeex na. Fii lañ koy daal di nag yemale ba xibaaru guddi gi ñu daal di ko nag yeggale. Jaajëfal ñu woote ñu desoon ci ligne bi, dik leen daje xibaaru guddi gi. Sud Nutrition buñ ca noppee, page Ramadan lañ cay daal di nag toftal 18h. Aïssatou Gueye Ba dikk ci xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab. Jaajëfal bu baax Pape Lay Dieye, moom la ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér, wér la am ak mën ak fekkeek tal, yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.